Ci temps yii la weesu gis nañ fi ay député yi nga xam ne dañu jël nañ ay visa. Gis ñi nga xam ne dañuy nekk ci réew mi, nekk ci pouvoir, di jaay ay kër, di ko xañ baadoolo yi. Gis koo xam te ni dañu am kër baadoolo jox ko ki nga xam ne xaalis ngir xaalis. Loolu tamit bëgg na nga dikkal ñu si.
Baax na, mu mel ne loolu dafa am solo. Xam nga sunu borom moo nu bind. Lépp lu suñu borom bind nag, bi mu ko bindee ba pare, doomu aadama moo tax mu bind ko. Yàlla jëriñoowul dara dara. Dafa bind doomu aadama ba pare bind leneen. Lu Yàlla bind nag, ni mu bindee doomu aadama rek noonu la bindee leneen. Maanaam xar mi, ni ko suñ borom bindee noonu la bindee doomu aadama. Nan la ko bindee? Kun la koy bindee rek. Iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Waaye nag bi mu bindee lépp ba pare nag, dafa ber doomu aadama, daal ni ko yow mun naa mënu ko mbooleem lu ma bind yaa ma ci gën a. Yemut ci loolu, daal ni ko leneen lu ma bindaat lu ne ngir yow yaa tax. Suuf si ngir doomu aadama tax, garab yi ngir doomu aadama tax, asamaan si ngir doomu aadama tax, géej gii ngir doomu aadama tax. Loo gis ci kaw suuf rek, ba ko suñu borom bindee da koo jox doomu aadama ngir mu jariñoo ko. Dogalal ko nag kenn ku ne ci ñun ku ne, mu ne lay ñëw ci yow, man maa la ko sàlloo, danaa la ko def. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Te nag wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Kenn ku ne fa nga ne, sun borom xam na fa nga ne, xam na nang fa nekk, xam na lu war ci yow dana la ko. Daal di waxaat ne ni leen tasaaroo gi ngeen tasaaroo nekk ci ay réew, ñi dëkk Amérique, ñi dëkk France, ñi dëkk fu waay mën a ne fu ne, teewul nga nekk ci moomeel ak sunu borom. Mu wax la ko: inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu. Waaye nag inna akramakum indallahi atqaakum. Maa leen bind. Jigéen lim nekk jigéen man la, du kenn. Góor lim nekk góor man la. Kii am na trottoir, kii am na trottoir, fu ma nekk. Li ngeen nekk, ñi nekk fii, ñi nekk Amérique, ñi nekk feneen, loolu it man la. Wa ja'alnaakum shu'uban. Li ngeen nekk it ñu naan ñii ay làkk sàngam lañ, ñii ay làkk sàngam lañ, loolu it man la. Waaye maa ngi leen xamal ne ak fu ci waay mën a ne ak lu mu fa mën a nekke, ki ca gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Daa ni nag li ngeen di dunde nag ci kaw suuf, man maa leen ko séddale. Nahnu xassamnaa baynakum maishatakum fil hayaati dunya. Li ñu war a dunde, suñu boroom moo ñu koy séddale. Jël kee ni ko yow jëlal xaalis, waaye nag bi ma la ko joxee nag dafa am ay sart yu ma la ci teg. Benn bi ma sant la ni la defee ko nii, ba ci des ma bàyyee la ko fu sa xol yam nga defee ko nii. Maa la dénk junni bii, boo ko téye ren ba déwén na nga ci génne nangam mooy asaka nga joxe ko. Loolu dama laa wutal ab lim, waaye junni bi nag bàyyee naa fu sa xol toll fu ne, loo ci mënte dépensé yaa xam ci lu baax, waaye assuré naa ne loo ci dépensé ci lu baax man maa la koy fayal. Séddale googu nag ku ci suñ borom jox yenn cër yi war nga koo bàyyi xel. Suñ borom mii séddale ay cër, sàkk nit ni ko yow de dama la fee bàyyi, li nit ñi bokk ma teg ko ci sa loxo nga séddaleel ma. Kooku war na cee sédd Yàlla mi nga xam ne moom la neex séddale jot mu di la séddale loolu. Kooku boo ko séddee, booy séddale di nga ko teg ci aw yoon. Boo jàppee ni doomu aadama bii may jox cër, man ak moom ñoo yem ca suñu borom, mu jël cëram jox ma ko ngir ma jox ko ko. Boo séddee doomu aadama boobu la nga koy jox, danga ko ko jox na nga ko war a mën a jox. Loolu nag moo toll foo xam ne kenn ku ne nag war naa xool.
Sëñ Badara, li nga wax lépp am na solo, leer na nañ, macha Allah. Ñu wax la xanaa nga ñamal ñu tuuti ci ki nga xam ne dafa toll ci azaka, moom mu négligé ko, joxut azaka. Borom bitig bi nga xam ne dafa toll ci azaka joxu ko rek, yoru joxu. Suñu mbokki pël yi nga xam ne yor na ay xar yooyu te xamul sa li azaka, dañu bëgg nga leen expliqué rek, te xam ne waxtu bi mooy waaj a jeex quoi, loo ci mën a tënk tuuti.
Waa kay, jërëjëf. Mu mel ne asaka Am na solo trop. Moo di ni suñ borom waxoon naa la sànq ni la wërsëg moo koy joxe. Léegi nag lim la jox dafa am lum la ci sant, loolu la ñuy wax asaka. Ñaar la la ci sant, mooy zakat ak sadaqa. Ñaar yi nag dañoo bokk, dañoo dendee waaye bokk. Lan moo leen wutale? Zakat am lim la boo xam dañ lay wax ne la soo yoree nangam nangam ngay génn, loolu la ñuy wax azaka. Saraxa nag dañ la koo bàyyee. Par exemple su ma la ko expliquer tey, bu nee la azaka ni la jox nañ la 100, nga ni waaw, man Yàlla maa la jox 100, nga ne waaw, mu ni boo ko dencee ba déwén fukk yii mu naa muy génnee ko, nga génne ko, mu ne ko joxal ma ko ñii, lim ba muy juróom-ñett. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masaakin wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum fi riqaabi wa ibni sabil, ba muy juróom-ñett. Ñu ne ñii joxal nga leen lii. Kon ca som ba la tànn benn som ci biir som bi, mun na lii génne ko, foofu la la yemoon. Léegi nag ci biir alal jooju nag dalaa digalaat nag nga saraxe. Saraxe boobu nag Yàlla daf la koo bàyyi. Bu la neexee junni bi mu la jox nga saraxe ca dërëm, loolu la sa xol mën nga def. Bu la neexee sa junni nga xaaj ko joxe 500, yaa xam loolu sa xol. Su la neexee sa junni nga joxe ko lépp toog desi suñu borom. Loolu moo différencier sarax ak zakat. Lenn lu ci nekk nag ci ñoom ña suñu borom dafa santaane nañ ko def, ndax alal jooju mu la joxoon dafa am bokk na ci lim la ci sant nga di ko def moo koy sellal, ndax jëf ju ne am na ixlaas, sellal. Moo xam ne lii ma la jox génne ci asaka gi ndax moo koy sellal. Beneen bi ci des mooy bi mu la defee nga doon ku muy jox alal, dafa sakkaat feneen kee kuy laaj alal. Moo tax ne kon nag dangaa war sa lii nga defee jox lii nag Yàlla la koo sant mu doon force ci yow nga di ko def. Léeg-léeg nag yaa ciy dabaatal say yiw yow, seet nam la neexee nga ciy dabaatal sa yiw. Man kat sama junni bii bu ma ko sarxee sama tuyaaba dana ko, waaye man nag naa ci jënd nangam ak nangam, li ci des ma joxe ko xaaral suñu borom. Loolu moom ci yow la ko ay. Léegi nag loolu àpp na ci borom jur, am na àppam. Ku yor ak jur ren ba déwén zakat am na nu ko natt ni noonu nga koy génne. Ku yor am mbay bay ko ba mbay mi jeex am na nu ko suñu natte ni nii nga koy génne. Ku yor alal denc ko ci benn barab ren ba déwén am na nu koy génne noo xam ne nii nenn mu ne nattuwaay la boo xam ne bi moom la ñuy nattee nan la ñuy génnee asaka. Sarax nag kenn nattul nenn nuñ koy mën a génne, ni nga la neexee ak ni nga ko mënee ak ni sa xol toll noonu nga koy def. Kon loolu moo xàjjale diggante zakat ak sarax.
Ok, tontu bi tamit macha allah. Ñu ne rax daf fekkee am na luñ ci bëggoon jàll te laaj ñu ko.
Waaw, xanaa liñ ci bëgg a dolli rek mooy ñu delloo si waat suñu bopp, suñu digg ak suñu borom, xam ni li ñu tànn ni yaa fi gën, toujours war ngaa xam li ngay def, mën a xam li ngay wax. Ndax nun de nun ak melantaan ñoo yem ci Yàlla, waaye lépp lu mu bind lu baax lu ne suñu jëmm yee tax. Kon lam ñu sant ñun war nañ koo bàyyi xel. Te suñu borom de santu nit lu munul. Yàlla lépp lu mu la sant mën nga ko, moom du santaane, ndax dalaa fekk ci ca nanga ko mane. Dañ lay jox misaal tey, xoolal julli, Yàlla da ko wàcce sax ñu war koo def. Mun la boo mënee taxaw taxawal, boo mënul toogal, boo mënta toog tëddal, boo mënta tëdd wéeru, xalaatal ci sa xel lépp nag bëgg laa fekk ci sa man-man. Kon Yàlla santaane wul lu mënul. Kon loolu nag war nañ cay góor góorlu suñu digg ak moom. Beneen bi ci des mooy suñu digg ak sunu moroom. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Suñu gëm Yàlla munti wér feeg liñ bëggal suñu bopp bëggalul ko suñu borom. Moo tax Sayxul Xadim, Yàlla na ko Yàlla fay, dafa taxaw taxawaay boo xam ne dafa am yéene ramassé waat mboolem doomu aadama yi, dugale waat leen aljana ci ñaan yu am solo. Xot ummatal Mustafa an kulli mafsadati wa tarxamil xalqa yaa man jaddahum balaa.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawli irham jami al wara yaa haadiyan. Sëriñ Tuubaa ñaan na boroomam ni ko xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay ñaan nanga ko protéger ci bépp yàqu-yàqu, bépp yàqu-yàqu rek nañ ci protéger xeetu Sayyiduna Muhammad ba yàqu du am. Waaye nag su ñëpp teewe see ca barab ba nga xam ne yaa ñuy dajale, bu boobaa nag xeetu Sayyiduna Muhammad ak weneen xeet lépp, maa ngi lay ñaan loo ma sa bind rek dugal si biir yërmande. Te yërmande suñu borom na ko Sëriñ Tuubaa misaale woon: maxfiratu ko awsa min zunubi wa rahmatu ko arja indi min amali. Sa yërmande laa gën a yaakaar ci sama jëf, te nag samay bàkkaar bi muy bari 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 bari, sa njégal mën na koo raaf. Kon nag yàlla na Yàlla raafal ñu mboolem bàkkaar yi, yàlla na Yàlla dugal ci biir yërmande. Ñaanal site bi, yàlla ko Yàlla gën a jëm ci kanam. Leen nuyu, leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw kay, tey nag ñu ngi fii Kër Sëñ Badara seet si woon ko tey, moo xam ne si actualité bi. Waaw, di leen wax ngeen xaaral ci benn numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa